Famille seen palmarès li nga liggéey ci digg dëkk bi moo laa moo gën bés bu Yàlla sàkk mu teg ko fii yow ak ña ngay àndal. Yaa ma tudd nag ma ñëw te man xasuma la, dama la ne rek yow man respecté naa entrepreneur bi nga doon. Investir nga teg nga sa entreprise.
Entre parenthèse, entrepreneur entre parenthèse.
Waaw, teg nga sa entreprise.
Ndax mouillé dans tous les sales coups.
Yëpp ma nga ca. Donc ñu au moins yaa ngi góorgóorlu, waxal ma dara, ma ne la nag diine bi ngay wuyoo nit li muy xeeñoo na ko diwoo.
Moom moo ko wax.
Lii laa la wax. Nga naan ah yoo yaay da may laayfal, man duma la laayfal, yow laay xaar rek ba nga osé naa danga may laayfal. Yow Aziz Ndiaye, man waxoon tamit gis nga xaju Modou Fall bii waxuma ak moom taxumaa jóg, xaj dong la, mbalit la. Waaye yow Aziz Ndiaye, yow laa xiif, toog na di la xaar. Dëgg la sa bopp du daa mën a live léegi léegi daa dugg ci live di nga xam ne yow doo waxkat, man maay waxkat professionnel, am ci diplôme CESTI jox ma diplôme certifié tamponné kat. Boo duggee ci man di nga xam ne dugg nga. Pikine laa dëkk, yaroo fa, màggee fa, je te connais. Youssou Ndour mi ngi may dégg. Frigo na ku ne 600 personnes. Youssou Ndour si Futurs Médias 600 officiellement, su ma juumalee 600 employés la ñu am, mooy titulaire, prestataire yi xaw ma ñaata lañu, waaye frigo na 500 personnes. Man Aïssatou Diop Fall maay 501e personne bi. Waa yéen ñi ñu frigo ñu siiw ñi ngeen xam, bëri na ñu si frigo ci suuf ñoo xam ne kenn xamu leen, ay technicien, ay monteur, ay lii ay lala, ñooñu kenn xamu leen. Waaye ñu siiw ñi rek da ngeen ci dégg kenn mu sañ li ma sañ man. Est-ce que gis ngeen Youssou Ndour frigo kenn ku siiw mu sañ man li ma sañ? Musul am. Youssou Ndour ci man la gëjee frigo, si daat frigo wu ñu ko de, dañ ko sanctionné. Man la mujjee frigo. Question bi ngeen posé du man ngeen ngay posé, Youssou Ndour ngeen ko war a posé, mi ngi may seetaan. Dama ne xam nga ñàkk maandu ak nekk de mauvaise foi, ñàkk nekk nitu Yàlla weesuwul. Bu dara amee, mais ose te poser les bonnes questions. Pourquoi Youssou Ndour nangu Aïssatou Diop Fall toog këram taal telem dafa feeñ dafa wax? Youssou am télé, man ma am télé. Youssou am journal, man ma am journal. Youssou yor rajo, man ma yor rajo. Te ba tey chaque mois ñu may fay.
Doy na waar,
Waaye léegi loolu man ngeen war a poser question ba, xanaa man ngeen yëpp.
doy na.
Mais waaye léegi man ngeen yëpp. Ah, parce que man maa jigéen mi nga defe ne comme le sexe dit faible. Déggoo man la Yàlla suñu borom bu fekkoon ne man ba may sàkk daf ma laaj waaye soxna si Fall yow góor nga bëgg na wala jigéen, dama nga def ma góor, parce que man góor laa te sama lépp da ci dëgg laa ko teg. Lu tax man du ma ragal? Lu tax ma gëm Yàlla? Yàlla rek laa gëm, Yàlla kese laa ragal, ragaluma nit. Nit ñi ñoo am kersa ci man parce que ci dëgg laay dox te ñeme ko nag. Youssou Ndour ngeen war a laaj lu tax mu muy continuer di ma fay, may télé di fa dafa feeñ mu may fay loolu. Mais est-ce que man maa ko forcé na ko fay ma? Man maa ko forcé, mais moom xaalisam du homme d'affaires du multimilliardaire. Youssou Ndour ba mu judd, man sama yaay dafa judd. Youssou Ndour ak sama yaay ñoo maase. Youssou Ndour ak sama yaay ñoo maase. Ba muy tedd man boobu juddooguma. Man damaa mën a jaay Youssou Ndour xel. Xam nga Sidy Lamine Niass ba ma defee directeur dañ ne Sidy Lamine dafa doon doxaan.
Waaw, Sidy Lamine Niass ma nga xam ne moom ak sama yaay, man damaa ëpp mën a ëpp xel Sidy Lamine. Sidy Lamine am xaalis, dama koy damaa mën xam nga pour dire ni ñu mënee nier ak réduire jigéen, xalaatu jigéen ak compétence jigéen ak personnalité jigéen. Les gens préfèrent dafa mën coupable, le vrai coupable ñu def ko victime, te duñu, ils vont jamais au fond. Mais man qui je suis pour contraindre Youssou Ndour à continuer à me payer, à ne rien faire? Mais yéen, est-ce que ngeen ko nangu? Yéen di ngeen fay ku liggéeyul? Yéen di ngeen fay ku toog këram? Mais bu ngeen ko ne di ko fay, y a quelque chose, est-ce que seen affaire nekku ci, seen yoon nekku ci? Mais Youssou Ndour moom xam na lu tax ma toog sama kër, lu tax mu ko ne dama fay, xam na ko. Li may ci tofal rek dara la pour Aziz Ndiaye mu naan ndax maa ngi lekk riba. Yow mii Modou Fall bi nga xam ne amoo daray diine nga naan riba. Aziz Ndiaye ak yow foo oustaz bi vrai xaj Modou Fall, dem leen ngeen nafaraat téere yi, xam de xool définition riba mooy lan. Pour votre information, Futurs Médias jinax yi sax créé nañ seen propre entreprise. Man maa fa mujjee créé. Ñi créé ñëpp kenn sañul feeñ sa la nga créé, kenn sañu ko assumer. Man ma téye lépp, ñoom ñu xam lépp, ñu xam tamit ne xam naa. Te pourtant ñooñu ñooy ko ne di fayeeku. Mais lu tax man kese maa ñëw créé li ma créé, assumer ko, def lancement. Archive yaa ngi fii, kenn ñemewul lancé. Ñi créé ñëpp, Pape Ngagne lancé wul, keneen ak keneen lancé wul. Pape Ngagne nag laa gën a tudd parce que sama mag la, sama xarit la, tudd moo ko pour dara, xam naa sax ni ma ko tudd neexu ko, waaye pour clairal mu leer. Sénégal 7 ba muy judd man damaa am dara. Sénégal 7 man dama ci kon man partie prenante laa fa laa doon waxee. Actionnaire la, mën naa wax sax ne man mën naa bokk sax si actionnaire yaaw Sénégal 7. Mus ngeen seen Pape Ngagne Ndiaye mu Sénégal 7, mus ngeen dégg Pape Ngagne affirmé wala assumé ni moom Sénégal 7, te ñëpp xam nañ ne moo ko moom, ñëpp xam nañ ne moo ko moom. Mais léegi pourquoi te mi ngi ko def di feeñ TFM ba tey? Mais pourquoi yéen du ngeen posé question lu tax Pape Ngagne moom Sénégal 7 day moromu Public SN? Public mi ngi doog commencé. Sénégal 7 minimum mi ngi fi 6 ans, 7 ans, 7 ans wala 8 ans Sénégal 7. Waa léegi pourquoi yéen du ngeen laajte lu tax Pape Ngagne Ndiaye yor Sénégal 7 moom ko, ñëpp xam ko, Sénégal 7 mel ni mu mel, presque troisième site du Sénégal, troisième chaîne YouTube du Sénégal. Pape Ngagne continué ba tey def émission Faram Facce en direct di fayeeku TFM, tey yor ay millions fee. Man yor amu, man fii amuguma fi dara, maay bukki du génneel ñi ma toggal xam nañ ci dara. Passion laay demee, ndax li ma wax tout le temps moo tax ma ne yow Modou Fall comme xamoo dama lay xamal sama wax ji, téye leen ko. Man damaa judd fekk papa yor, yaay yor, waaye papa ak yaay jàngal ma ne dama utal sa bopp, ma dem utali sama bopp. Ba may yor million, man sama premier million franc français la, boobu euro amagul. May dem di liggéey di ñëw, di liggéey di ñëw, man bii laa xam. Youssou Ndour moo la gën a xam ne salaire am boobu faalew ma ko. Lii mooy sama entreprise bu mujj bii rek laa am ci entreprise média, waaye maa ngi yor yeneen ak yeneen, ndax ñun ay liggéeykat lañu, danoo teel a am autonomie financière bu ñu mooma suñu bopp. Moo tax man kese maa sañ a toog fii di journaliste, di jigéen en plus, ak jigéen nu mu nekkee sër bu weex yomba yomba gàkkal. Ma sañ a toog depuis 24 ans di wax sama xalaat ci képp ku ne, te mosu leen dégg ñu génneel ma sama lenn, te maa fi ëpp noonu. Waa Pastef ñoo nekk ci réseau yi. Ousmane Sonko avant muy téye dëkk bi moo ëppoon information Macky Sall, ndax ñi nekkoon ci Macky Sall ñi ñoo ko jox xibaar. Man mi la njëkk a lijjanti pour mën a jël ay information jox ko doomam yi ñu saaga ma. Waaye Ousmane Sonko ci moom mi ngi may dégg, sosalu ma ko. Ousmane Sonko seen baay mi ngi may dégg, lijjanti na lu ne ci man pour am fu ma songee, waaye zéro.